Jëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax fi ñu leen doon nuyoo fii ci seen télévision Bawol TV, ci seen émission bu mag boobu ñuy wax Lambi Bawol. Tey nag dañu génn, ñu ngi fii ci Mbàkke Bawol ci journée bu mag bi nga xamante ne bii waa mouvement Mbàkke ca kanam ñoom ñoo ko organisé. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi noonu nag ci premier combat bi muy dox ci diggante Imposé ak Quench. Imposé moo féetee suñu loxo càmmoñ noonu. Gis nga Quench mooy ku gàtt ki. Gis nga Quench door na Imposé, daw jël. Quench ngay door, Imposé fay na. Imposé jël na ko, jël na ko, daan na ko. La ilaha illallah. Ah, lii gaaw na waay. Troisième combat bi, arbitre soufflé na, lu xew? Arbitre soufflé na, bari dañoo toj nen. Tojul da njool. Jëlaat na ko. Balla la ñu jàkkaar lool.
Waaw, ndeysaan, ki nga xamante bi mooy Mame Balla.
Gaaw di.
Waaye combat xele la.
Ay ca njool.
Combat xele la. Eh waay waay waay, Mame Balla, Mame Balla lu mu bëgg a def Malick Niang. Mame Balla, Mame Balla.
Ma ngi koy Jekk-jekkal.
Mame Balla. Waay, Mame Balla.
Mame Balla daan
Mame Balla yenu na ko, yenu na ko ba biir weex.
Mame Balla da koo yëkkati, jekk-jekkal ba mu jekk.
Ba mu gën a jekk.
Jekk-jekkal ba mu leer.
Mu ne ko nongo ci suuf.
Yëkkati. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi nii nag di dugg ci combat spécial bi. Di leen fàttali ne ñu ngi fii ci Mbàkke Bawol. Arbitre soufflé na, génn seen diggante. Mais kii li muy def nii, kii xanaa guy gi la, kii dina jël avertissement de. Njool.
Waaw, dina jël avertissement moo kooku mooy Balla Gaye.
Kii mooy Bébé Balla.
Mooy Bébé Balla Gaye bu Mbàkke Bawol wala bu Touba.
Kii lu ko dal?
Ah, xanaa day jot te day bañ li daloon.
Jërëjëf Alaaji Njool, gannaaw ba ñu xeexee génn saako yi ñoom ñaar, arbitre owaat na leen ci biir géew bi, soufflé waat na. Mu mel ni nag ku ci nekk léegi nga xam li sa morom andi.
Waaw, léegi nga xam li sa morom indi, mais kii nga xamante ni mooy Sa Thiès ñeme na Bébé Balla fi mu toll nii. Parce que da ko doon Waaw, da ko doon natt mais.
Balla daw na jël Sa Eh, doole doxul jàmm. Eh, laa ilaaha illallaah, kenn mës na gis lii. Jërëjëf, jërëjëf sama caméraman. Ba léegi maa ngi ci stade Nelson Mandela bu Mbàkke. Ñu ngi nii nag ak hôtesse yi nga xamante ne bii ñoo ànd ak waa mouvement Mbàkke ca kanam. Soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Tur bi nan la?
Aram Seck laa tudd.
Aram Seck, séeri doomu Mbàkke.
Waaw, madame Diouf.
Ah, kii suñu séeri la. Mais tey nan ngeen gisee làmb ji?
Ah, lamb ji moom macha Allah, ala daw mi neex na trop, macha Allah, ndax ku ko organisé moom borom baax la ko debaay, amuñu fayam, dafa baax trop. Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm daal.
Lu mel noonu li nga wax la, parce que organisation moo amul Mbàkke. Moo tax tey si suba ñu woo CDG Mbàkke, waxtaan ak ñoom, ne leen après Tabaski ñëw nañ Diourbel, mais liñ fa ñëw nañ Mbàkke, mais liñ fa constaté nekkul luy jëmale lamb kanam. Ñu bëggoon ay rectificatif, mais il faut une collaboration, il faut une collaboration. Ñu wax, ñëw waxtaan ak yéen, ñu wax leen nan la lamb di doxe, expliquer leen ñu jaar ci yoon. Moo waral tey gis ñaari arbitre yooyu dañuy door, mais buñ fi dellu si waat dina am ne la ñuy delloo. Bëgg na nag bu arrêté bi génnee d'ici lundi, ñu def benn journée d'harmonisation boo xam ne dañu woo Mbàkke, woo Bambey, ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom leen lamb di doxe. Mais ñoom bëgg nañ ko, am nañ mbooloo mi, am nañ mbër mi, am nañ potentialité, mais xamul naka lay doxe, moo des.
Boy Naar, Boy Naar bu Mbàkke, Boy Naar, ñu gis la tey ci làmb ji Mbàkke, lan moo fii say tànk?
Waaw, li ko waral mooy en tant que mbër. Waaw, léegi bëgg naa.
Gis naa la nga nekk ci état, lan la gars yi xaar ci yow?
Ah, gars yi ñooy moytu rek, man maa ngi ci li ma war a nekk rek. Waaw, comme que mbër laa moom, instant yii moom maa ngi sport di xaar ba combat am rek ma ñëw.
Doxaguñ sa combat kenn?
Instant bi waaw, doxaguñ de. Affaire Yama Sara mooy manager bi. Waaw, léegi bu ko contacter rek après moom.
Mosoo bëri Jurbel de yow?
Mos naa bëre Jurbel benn com non deux combats, benn bi maag jàmmalaay la, ma daan ko. Après ma am Tafa Gueye ma daan contre si kii bi Pape Jalis bi mu tëggoon. Waaw, Pape Jalis, waaw, bëri naa foofu, waaw.
Léegi yow looy
Ak lu làmb ma leen wax ne leen làmb nii rek la, comme ni ngeen jógee fii ba Jurbel ñëw seetaan si làmb di ko dundal noonu baax na. Di gërëm Bawol Time TV, ah, Waaw, noonu la fay demee rek, ci kaw ca kanam. Waaw, gars yi nga ne dina wax ne leen bu leen ruux. Waaw, boo naara si état rek, double moteur sans radiateur.
Double moteur.
Sans radiateur.
Yow yaay double moteur.
Sans radiateur.
Amoo radiateur fi toll nii.
Aw ma benn radiateur.
Boy Niang, yaa andi sa doomu ndey di Lac Rose bu Mbàkke tey loo.
Waaw, dama koy yeb mu lamb ji. Comprendre nga li nga ne ñu war a liggéey. Ñu war a liggéey yëpp, li ñu liggéey yëpp liggéey nañ ko. Suñu adversaire lu man Dakar Ndiaye la janvier sama diggante suñu borom xaw ndam. Baol Time TV mooy sax la ñuy dund.
Am ñaata licence nga am fii nii à Mbacké?
Waaw, loolu pour wax la ko nii dina jafe, mais li ñu mën a xam daal mooy am na ay ma toog nii man la wax ne ñaata licence dana am dina jafe, ndax dafa am ay licence yoo xam ne lutte simple la, am ay licence yoo xam ne lutte avec frappe la. Mais loo ci mën a xam mooy mbër yi ñu ngi ci làmb ji te ñu ngi leen di lancer appel pour ñu gën a ñëw defar licence yi pour làmb ji mën a dox. Saison baa ngi soog a wut.
Boo amoon message booy lancer mbër yi, lan lay doon?
Surtout discipliné, parce que li ñuy def ñoom lañ koy defar. Mbër su bëreewul tumb ranke na. Kon li la appel bi ñuy lancer mbër yi mooy bu ñëwee ci làmb ji nañ ànd ak discipline, parce que mbër mooy may xaaj.
Mais jërëjëf.
Képp koo xam ne bëgg nga tëgg làmb, boo ñëwee encadré teg la ci yoon pour nga tëgg làmb.
Jërëjëf président. Ok, merci beaucoup. Ñu ngi ak Max di suñu confrère nekk fii ci Mbacke Bawol, di reporter de lutte ba nga xamante ne bii macha Allah waa Mbacke yëpp ràññee nañ ko, waa Bawol yëpp ràññee nañ ko ci ay analyse am yu pertinente. Max, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay bëggee bu baax, di bëggee waa Bawol TV yëpp, di leen ziare, di leen wax ne tamit fi ngeen jógee ak fii benn la quoi, muy Diourbel. Wax dëgg Yàlla, Diourbel dañ naan sori na Touba, waaye dafa mel ne li ñuy dund moom la waa Touba di dund. Mu nekk dëkk boo xamante ni ñaari dëkk la yoo xamante ni altine ak talaata la, bis doxul ci diggante bi. Mais nag ngeen di def liggéey bu am solo, ñuy ñëw Diourbel, yàgg nañ fa ñëw di leen gis ngeen di liggéey. Vraiment mu nekk lu neex loo xam ne dañ leen doon gis sax, yaa ngi dégg, di kontaan ci maanaam ci liggéey bi ngeen koy liggéey vraiment, parce que ànd naa fa ak champion yi mel ne Cheikh Niang, gunge naa ko fa ba tàyyi mu bëre fa, vraiment daan ngeen topp ko, xam nga, jël ay interview si moom. Vraiment mu nekk lu neex loo xamante ni am na solo. Tey nag ngeen ñëw wàlliyaan, ñëw fi nga xamante ni mooy Mbacké, ñëw stade Nelson Mandela di bëgg a jël combat yi pour yóbbu ko Diourbel. Vraiment yéen a ngi def relation bu am solo. Lii tamit day tax booy tamit gën a am jom, am motivation pour gën a mën a def seen compétiteur pour bëre. Vraiment ngeen di suqali làmb nii, vraiment ñu tamit ñu kontaan trop. Nekk Zik FM tamit di liggéey, ngeen samay confrère di samay collègue sax laay wax, ñu bokk lépp ndeysaan, temps yi ñu daje ñu présenté ñu. Vraiment mu nekk relation bu am solo, vraiment ma nekk mu nekk lu baax lu neex.
Ayca, arbitre bi soufflé na grand combat bi. Lamine, fi nga nekk baax na. Ayca, ña ngay xeex ñoom ñaar, ña ngay xeex diggante Boy Ocass ak Boy Ocass daan na la. Ñu ngi ak Lac Rose bu Mbàkke, yaa doon bëre Boy Ocass, Yàlla may la ndam. Mu mel ni combat bi dafa gaaw, li nga préparé woon wala la?
Dégloo waay, dégloo.
Waaw, bisimilah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur.
Waaw, li ma bëre conseil laa bëre. Parce que yow Babacar xam nga ma, man ak mbër bu mu mën a doon su ma course bi libéré bi sa kaw laa.
Jëm si, mais dañ maa téye, yaa may dégg, ne ma soxlawuñ lu dul préparé nga li nga war a préparé. Li ñu lay wax mooy jàpp ko daan ko. Moo waral bi mu dalee sama kaw, yéen a ma gën a xam.
Mais li tax combat bi amul xeex?
Waaw, combat bi lii la woon quoi, parce que lii la ma course bi wax. Aw ma woon droit xeex. Nee na ma boo ko dóoree nga daan mu daanu sax bugguma. Jàpp ko ba mu dëgër nga daan ko, yaa ko ëpp doole.
Voilà, ñi ngi ak Codé Mbaye di organisateur bi nga xamante ne bii moo ñu ànd woon fii ci Mbàkke tey. Codé, gis nañ ne làmb ji neex na car macha Allah. Ban yëg-yëg nga am ci làmb ji nga organisé?
Waaw, mais salaamaaleykum Mbaye Babacar, maa ngi lay ziar bu baax, di la bëggee aussi, di rafetlu émission bi bu baax a baax, ndax lii dafa nice trop, dafa nice, ndax depuis lors da nga bàyyi say activité yëpp nekk ci làmb ji. Kon xam nga ni làmb ji rek moo la yitteel. Ñun aussi ay jeunes lañ rek yu engagé wu ñu mouvement Mbàkke ca kanam. Tey li ma yëg sama xol maa ko xam, damaa kontaan ndax lii dafa neex trop, lii lañ doon ñaan Yàlla nag quoi. Waaw, kon ñu kontaan ko, di ci kontaan nag bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax a baax, di kontaan aussi ci yow Babacar Mbaye aussi ak cameraman bi bu baax a baax, mais kontaan nañ daal tey bu baax.
Mais est-ce que préparé ngeen tëgg yeneen journée ci saison bi?
Si, waaw, ñu ngi préparé waat leneen, ndax aussi nee naa la rek ñun ay jeunes yu engagé wu lañ muy mouvement Mbàkke ca kanam. Instant yi ñu ngi fiy préwaat, ñu ngi waajalaat leneen, ndax instant yi bëgg nañ fi indi ku mel ni Sidi Diop, bëgg nañ fi indi, bëgg nañ fi tëggaat aussi yeneen journée, ñu ngi koy waajal. Mais loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax ak mouvement Mbàkke ca kanam bi ma àndal.
Est-ce que yéen a ngi préparé pour dugg Diourbel?
Ah, fi toll ñi ngi waaj, dama ne la dañoo bëgg Diourbel, bu ñu jógee Diourbel dañ bëgg dugg Bambey. Ñi ngi waaj bu baax a baax Diourbel, nañ préparé, ñun ñi ngi ñëw dem sob na Yàlla.
Looy wax axlu làmb?
Axlu làmb, waaw, ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne aussi ñun amuñu lu dul làmb. Ñun ay amateur lañ, dañu bëgg làmb di ko dund. Nañ gën a góorgóorlu, xam ne aussi làmb rek lañ fi am. Làmb ji non violence, nañ ko xam ni kenn ku ne yaa mën a may sa morom xaalis, ñu def ko lépp ci fair play rek. Di kontaan nag ci ñëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Làmb ji am ngeen ci satisfaction?
Waaw, non, tey moom wax dëgg Yàlla affaire yi nice na trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne amateuru làmb rek, tey boo ñëwee ci làmb ji tey kontaan, di kontaan nag ci ñëpp bu baax a baax.
Looy wax Bawol TV?
Waaw, Bawol TV mooy loolu rek, ca kaw ca kanam rek. Ñun instant yi dama ne leen ñëpp nañ xam ne Bawol TV moo fi nekk.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf Baye Mbaye Babacar.